Ñun ñi nga xam ne ñun nañuy maanaam tudd di ñu tudd ci kanam mbooloo mi, ci maanaam di ci santaat Yàlla buur bi sunu Borom subhaanahu wa taala, waaye di ci profité di ci ñaanalaat suñu waajur yi, Serigne Ngagne Sam, suñu borom doole ay leeram, soxna Fatou Ngom, sama yaay Dumbe Siis, ak mboolem suñu waajur yëpp rek. Ndaxte ginnaaw bu Yàlla ak Serigne bi wéyee, lii lépp mën naa ne yarub waajur ak formation waajur mën naa ne ci la. Ndax suñu waajur daf ñu daan da daan jël ay xale di leen jox aw ñam, lu mel ni suñ ko waxee xam naa ñi sant Mbaye ak Cissé, lu mel ni ay ponché mburu ak susal, wala mu defar soow di leen ko jox. Mel ni daara jooju ñoom it ñu ngi ciy profité ci ñaanalaale xalifa bi, sëñ Njaga Si li, suñu borom doole leeram, sëriñ Daam bi nga xam ne moo fi nekk, suñu borom yàggal ko fi. Ndax lu gàtt gàtt jaar nañ fa, mu daan yëg donga yi daal leen jox ay xéewal yooyu. Ñun ñit bi ñu doon tu tànk, léeg-léeg leer gu ndaw, loolu ñu naan leer gu ndaw, gën ñu toog ci pénc ba yàgg rek ma jékki-jékki yóbbu yëkkati turu Yàlla bi. Nis ki si nga deen paa bi daal di génn yónnee café ak suukar, wala mu yónnee ataaya ak suukar, ñi daal koy jëfandikoo. Ba kaseta Baay Ablaye Ñang bi mu jëkk a sikar, sama papa jëndal leen moo ko bi ma doon tuut tànk, mu di ma ko jëndal, mën naa ne ci laa womate sikar di ko nab nabee ba suñ borom dogal ñu ngi ci yëngutu. Xañ na nag moom fañ ci bëgg a yegg yeggaguñ ko fa, wala fañ ci bëgg a àgg ci addina bi àggaguñ fa. Waaye loolu daal ci suñ papa daal xam naa ci lañ ko jànge, mën naa ne ak suñu waajur wu jigéen. Waaye nag joxe ñam. Waaye nag suñu waajur wu jigéen noonu la meloon, suñu tante Faati, soxna Faati Ngom it noonu la meloon. Mën naa ne sama kër maam it boo fa Musaa dem it su ree ñëwul noonu lañ melan. Ndax li ñuy suñ borom gën a dimbalee, sama waajuru jigéen musuma fekk su sol ci kaw taabalam ma jël ko te joxuma ko moom.
Nga téye woon sa loxo daal.
Waaw, maam lu ma jël mën na ko fàtte ba mu yàqu, donte kon xam naa ne maa ko te ëmb ci ndigal yi du ma ko sañ a jël.
Ab yar la.
Ndax loolu la ma suñu waajur, loolu la ñu yare. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla tam. Bi ci desit mooy liggéey bi fa mu tàmbalee mooy ñun de dañoo amoon yéene ci bëgg a liggéeyal sëriñ bi rek. Booba jëpp ñu woon ne dana agsi fii nag, wax dëgg Yàlla, ndax boobay tuut tànk lañ, te booba li ñuy def sax ñun xamuñu ko. Maanaam nekk ji di tàngal di joxe daal neexal nañu rek, waaye buñ ko daan defee suñ borom dimbale ñu ba dañ daan set. Ba tax na booba li ma la wax ci bi ma doon tuut tànk, dama naan si kar sëñ Mor Touré toog xolam sedd, mu yëkkati 5 dërëm jox ma, wala mu yëkkati 10 dërëm jox ma. Léegi dama ko daan jël poto mais du ko ci dajale. Bu ñu nee suba la màggal Tuubaa, ma yàq ko, raxas xaalis ba mu set, ma dem ci bitig bi jënd ko café. Su ma ñëwee tàngal ko. Bu ñëwee suba la màggal, bu ñu jullee toog sax nag ma tàngal, ku ma génn ci mbedd mi ku ma dajee rek jox la kaas ba muy jeex. Yenn saa dama daan dem ba segg ba pare, li ma am du mat suukar si. Xam ne sama waajur yëkkatee naa ko jaam, moom daan may weccat, ma dem mottali ci suukar si. Wala mu toog ba heure bi ma daan taal jot, mu xool xool séenuma ci waañ wi, ma toog ci wetam toog, wala ma dugg ci néeg bi tëdd. Bu ko def ma ne ma: "Baay Faal, tey da ngaa teel a gudd wala mi ngi guddi?" Ma ne ko: "Tey daa mel ne damaa xaw a num tuddi." Bu ko def mu ne ma: "Kaay yón ma sama nafa googu, am na lu fa newoon de." Doog maa jox, ma dem tàngal ko joxe. Ci loolu daal ci lañ daan def ba suñ borom dogalit suñ waa daayira bi nga xam ne si ni Mooru Nooru Daare ni Kolobaan, ci njiitul Serigne Mamoun Gueye, moom ñu ngi ñaan suñu doole ay leeram, tas ci barkeem. Di ñaanal ñu fi desati, buñ jëlee nuyoo bi teg ko jox Serigne Fallou Ndiaye ak Serigne Mourtala, Serigne Moustapha Seck, danañu ko jàllale ci mboolem waa Kolobaan ñëpp rek. Ñoom it ñi daan leen fekk jumaa ja, ñi fay taxawu liggéey bi ci jamono ndigal suñu blaat, màggal Touba, Daaru Xuddoos, Daaru ak màggal Sëñ Fàllu gi, diggante barabu Sëñ Fàllu ak barabu ku tedd gi, fa ñuy yendoo jàngal xuraan ak durus xasida. Buñ toggee añ yi Mbàkke gii teg ko ci oto indi ko joxe ko. Biñ demee ba nga xam ne liggéey bi nag suñ borom dogal na léeg-léeg ñam ci wërsëgu muy gën a yaatu, ba benn bis ñu màjjaal ci ne nañ koy ñu ci màjjaalee nag, suñ borom dogal taalibe yi ñu ngi ci profité ci sant waa Colobane ak képp ko xaar suñ borom dogal na ci biir réew mi ak ci bitim réew yaa ngi jël sa dërëm di ko dugal ci liggéey bi. Bi nga xalaatee ne Jumaay Tuubaa de am na ñoo xam ne buñ fa ñëwee màggal wala lu mel ni Daaru Musti wala Mbàkke Kajoor wala Daaru Salaam gii wala feneen ak feneen, murit ku ne xam na ne café la baaxoo. Am na ñoo xam ne dañoo jóge fu sori ñëw bëgg café, te amaana gañ a dajal doonul ko leen gënal. Ñu xalaat ne loolu bu fa demee dana baax ci ñoom. Am nañ fi jëkkee dem ñaari benn siwo lañ fa yóbbu, am na ca topp ñaari siwo, beneen at mi ci topp ñu ngi ciy profité di santaale Serigne Cheikh Ndiaye barki dem loolu ne safaram nga xam naa ñu.
Dinañ ci dikk léegi, dinañ ci dikk léegi. Sëñ góor dañ lay jox kàddu. Li mu wax daw na yaram. Bi mu doonee tuut tànk, daanaka ci la doon nam nabi. Xam nga foofu Yàlla mi ngi koy xàllalu yoon. Ndeke dana ci dem ba yegg fi mu yegg. Waaw, mu mel ni waajur yi daal lu seen doom mel ëllëg daa mel ni dugal nañ ci seen loxo.
Waaw, loolu dëgg la sëñ Mor. Comme ni ko Baye Fall waxee, ci loolu la ñuy ñëwaat ci ak leeral. Bu mel ni comme ni mu ko waxee, daanaka ni mën nga ni murit ci loolu lañ leen xam, ndax boo juddoo ci kër fekk sa way jur bu góor ak bu jigéen ñu yar la ci loolu, nàmpatal la ci loolu, nga doon dongab daara. Ndax man mi wax ak yow maa ngi profité waale di ziare bu baax xalifa Sëriñ Aliou Thiam di sëñ Moussa fële ci Thiamène, nga xam ne foofu laa juddoo. Thiamène Gaawaan Maam Cheikh Anta. Falaa juddoo, falaa yaroo, falaa jàng alxuraan. Suñ borom dogal na lu bare bare falaa ko xam. Comme li muy wax nii, ñu yaru ci loolu. Suñ borom dogal bi nga xamee ni tamit dem nañ ba nekk muskalaf, moom mii di Daam Samb Baye Fall bi mu taxawalee daayira bii di Ahlul Café gi, suñ borom dogal mu wooñu ci ngir ñu ànd ci ak moom ci liggéey bi, liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bi mu ko defee tamit mu doon loo xam ni yitteel nañu te ñor nañu, ñu xam ni lii mu ñuy woo amu ci intérêt, waaye yéene na bu ëllëgee bu Sëñ Tuubaa dee fay mu doon fay goo xam ne gu yaatu lay doon. Ndax murit bu yéene mbokk muritam jàmm moo naa ko kaay ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bi mu ñu ci wooyee ci daayira bi Ahlu Café gi mu doon loo xam ni booba départ bi kuréel bu ndaw la woon, comme déguisement yi nga gis ni di ko xotti nii. Booba booy dugg ci daayira bi daam xam naa dina ko gën a leeral sax. Ñu ci ngay adré wu boole ko li ngay participer wu ci daayira bi. Bu ko defee booba bu màggal jotee comme nii mu wax nii, buñ jaayantee li nga xamante ni moom la ñuy jaayante, moom mii day wàcc ci terrain bi, takk laxasaay gi, màjjal ci murid yi ak jaami Yàlla yi nga xamante ni yéene nañoo liggéeyal ci toolu sa borom bi, ñu jox ko addiye yooyu mu dajale ko. Bu ko defee bu ñu demee jumaa ja comme ni mu ko waxee, ci la ñuy profité waale di siyaare bu baax Baay Faal yi nga xam ne ñoom lañ bokkal daayira bii. Ay jàmbaar lañ, ay góor Yàlla lañ. Ndax mbir boo ko dee commencé, am na fooy doore foo xam ni dina dem ba tollu jamono joo xam ni bu fekkente ni Sëñ Tuubaa dimbaliwu la wala mu doon loo nar a jariñu rek, mën ngaa yokkat. Ndax lii mbir mu jafe la, ndax toll nañ ci foo xam ni fi mu ne nii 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 nii, wax dëgg Yàlla liggéey bi dem na ba kawe na suñu bopp, maanaam dépassé nañu.
Mais Sëñ Tuubaa moo demee noonu.
Waaw.
Pape, mel ni Daaru Salaam, Maam Cheikh Anta ku mënoon joxe ñam la, sëñ Cheikh Modou Mamoun. Kon boog mag ñu baax ña nàmpatal nañu ci loo am rek laa bi ci sa moromu jaam. Dinañ dikk ci Secret Café, am na loo xam ne mag dénk na ma ko.
Waaw.
Naa leen ko jox après.
Waaw, jërëjëf sëñ Mor Touré ci kàddu yi am solo yi ngay jàllale. Loolu nag dañ ci sawar a wax, ndax loolu moom ñam joxe ñam moom ak li nga xamante ni mooy laaj nit ñi seen alal ñu di la ko jox. Ndax genn góor dafa maa waxoon ni ma première jubadi mooy lan? Ñu dénk la 50 000, 10 000 francs am ca yu wow nga di ko delloowaat, di ko delloo lépp muy doon lu sew. Nee na première jubadi mooy loolu. Nit nag bala mu lay jox alalam day xam ne yow mii yaa ngi ci njub, mu door laa mën a jox alalam, xam ne fa nga koy dugal. Parce que addiya dafa diis. Te addiya Sëriñ Tuubaa la ñuy laaj mbooloo. Addiya nag kilifa gi dafa, sëñ bi dafa wax ni foo ko dugal wala xolu borom di jëm. Te sama sëriñ day wax ni addiya ji nga xam moom lañ koy jox, nee na lu Sëñ Tuubaa du ko ci dugal. Lépp lu jëmul ci Sëñ Tuubaa, du jëmul ci lislaam, du ko fa dugal. Bu dee yitey boppam, nee na day koy wax ni man su dee sama yitey bopp laajuma ko benn taalibe, ndax sama yitey bopp mën naa koo jaayante. Ñun ñëpp dañu yor ay liggéey di liggéey. Kenn ku ci nekk sa yitey bopp sa soo ko kenn, laajoo ko kenn it, ndax kenn ku nekk sa yitey bopp mën koo liggéey. Waaye nag li nga xamante ni moom la ñu bokk muy sëriñ bi, Képp koo xamante ni dugal nga saw ñaq, dañoo bëgg li nga ciy dugal mu delluwaat ci sëriñ bi. Te loolu mooy li nga xamante ni moo ñu lëkkale nii. Ndax lépp loo xamante ni dugal nañ ko ci rek, mën naa wàcc Yàlla ni du mooy sëriñ bi. Ndax joxuñu ko suñuy soxna, joxuñu ko suñuy doom, xottiwuñ ci ay yére, defuñu ko ci lu dul di jëm ci sëriñ bi. Ndax lépp luñ ñu jox, mu di dërëm, mu di ñaar dërëm, ci màggal gi la jëmaat. Bu demee ci màggal gi nag, téléphone sax ñi mu waxuma la tere ba crédit sax ñi muñ ko caa jënd ngir ne day jëm ci loola. Parce que si crédit ba suñu xaalisu bopp la ñuy jaayante pour jënd ko woote. Kon nag loolee noonee mat nañu leeral ko. Ndax nit bu la dee jox ca lam lay jox, Sëñ Tuubaa moo tax mu di la ko jox. Parce que kenn ku ci nekk, bu doon Dame Samb mi kese duñ ko jox, bu doon mën mi kese duñ ma ko jox, bu doon góor mi kese duñ ma ko jox. Parce que Sëñ Tuubaa moo tax mu ñu dañu ko jox. Sëriñ Tuubaa mi tax ñu dañu ko jox nag, moom nañu fexe ba lépp ñu jox muy delluwaat ci sëriñ bi, ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi.
Loolu mooy sellal.
Waaw.
Da ngeen dem sax ba seen xaalis dem ci. Mais sëñ bi jaral na leen ko ndax ay jëwriñ ngeen.
Day am, waaw, day am, day am moom. Loolu moom day am ci Waaw.
xam nga déplacement bi. Ngeen nekkoon Dakar, ñi nekk feneen di liggéey. Màggal gi jub si même pas 4 fan ngeen déplacé wu jaayante. Takk li ngeen am ak néew indi ko. Ak coono yi ngeen jànkonte ñu def émission bi fas yéene futteekuwaat. Fii ak màggal ga nekk ci toolu sëñ bi.
Waaw.
Loolu jàmbaar dëgg ko man.
Waaw, loolu
ah Mbaye. Jàmbaar ko man de.
Waaw, xam naa ne moom dañ ciy dollee santaat Yàlla rek. Ndax li Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, Yàlla na fi yàgg di wax, dafa am. Ndax daf ne jëf mënta ñàkk. Ñaari jëf yi nekk fi nekk, bii bu baax, bii safaan ba, Yàlla na suñu borom musal.
Amiin.
Te it ñun dañoo gis ne amuñu fi lenn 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 loo xam ne doomu aadama war na koo jël, rawatina nga di taalibe, doon taalibe Serigne Touba, wala nga doon taalibe Alaaji Malick, wala nga doon taalibe Baye Niass, wala Buur Kunta Ndiassane, wala sëñ Rawaan Ngom. Benn taalibe boo xam ne si ni yow yaa ngi toog di xalaat ne maanaam lii sama sa ki may yaakaar tey ëllëg lii muy tere man maa ngi ci. Saa boo ko defee rek war ngaa tiit ci sa bopp. Ndax ñooñu ñu àndal ñëpp, ñooñu ñu àndal ñëpp, kenn ku ci ne dangaa jox bopp Serigne Touba. Serigne Touba dalaa jox bopp, nungul la ca la nga nekk, sàmmal la ko. Yow it nga nungul ko ca la mu nekk, sàmmal ko. Te almuridullahi, képp ku nam ma jëm fu suñu borom doo ko noonoo.
Dëgg la.
Kon li nga xam ne si maa ngi koy soññ ñi nga xam ne si nii ñoo doon samay morom te ma sañ leen a soññ, fii dara nekk fi lu muy liggéey ak jaamu Yàlla ak jàpp sa njàmbur.
Dëgg la.
Ndax sëriñ boo fi yaakaar kat looloo koy dimbale. Sëriñ boo fi yaakaar looloo koy dimbale. Ab taalibe lam na nekk ca war a nekk, lam war a nekk nag, bu ca nekkee ab sëriñam du jaaxle ci moom, du jàq ci moom, du ko yóbbu benn coono.
Dëgg la.
Te liggéey bi ñun nanoo gis ne la ngay tëdd sa kër, amaana mën ngaa wax góor a jóg kàddu boo xam ne si nii wóor la si diggante ak moom, wala papa romb la nga wax ci moom loo xam wóor la si diggante ak moom. Waaye lii boo ci nekkee Doo am jot gi.
doo am jot gi.
Parce que maa ngi profité di fàttaliku Daaru Salaam jële tout tànk yi nga xam ne ñoom laa àndaloon.
Waaw.
Ndeysaan dafa am tout tànk bu ci nekk. Am koo xam ne day ñëw di barkeelu ci liggéey bi, mu gis loxo bi xaw a laal kafe gi, donc dafa énervé ko.
Mer.
Ñëw di ma ko kalaame man ci tàng jër. Ma ne ko amal dal, kii lii mu de mën na ko téye ko yaa moom yam rek.
Xool tout tànk boobu ni mu sellalee rek, xoolal kooku rek ni mu sellalee.
Ah, kon nga xam ne liggéey bi maanaam Tijaan ak Murit ak Xaadir ak Laayeen ñëpp a ci bokk.
ñëpp a ci
Sëñ Papa mi leer na ko. Ndax defe naa soxna yi ki ci gën a jëkk joxe loo jëkk joxe addiyam li góor Yàlla yi jaayante la jaayante tay bi Baay Ñas la. Te nungul sax ku ko wax.
Naa ko am, dëgg la.
Ak ñeneen ak ñeneen. Kon sëñ Mor, liggéey bi maanaam bëgg dara ji taxul ñi ñëw di ko leeral.
Déedéet, déedéet.
Bëgg ku nu xam taxul ñu ñëw di ko leeral.
Dimbali jaam yee tax.
Bëgg itam lu nu waaye di jox ngir suñu bopp Taxul ñu di ko leeral, ndax suñu yitte bopp indi ñu fi.
taxul. Waaw, dimbali nit ñi.
Waaye yitte yi sëriñ bi moo nu fi indi, yitte ji toll foo xam ne si nii soxla nañ ay jëfandikaay yoo xam ne liggéey bi laaj na ko. Ndax ñu ngi ci profité ci santaale sëriñ Sanga Ndiaye ak sëriñ Malick Niang ak sëriñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne kafe gi li muy bari bari màggal Tuubaa gi moo koy jaan sëf ko ci otom ba jumaa ja. Sanga Ndiaye moom 406 la yor. Daaru Musi moo fa yóbbu. Wala Serigne Malick Niang Daaru Salaam ji donc moo fi indi. 406 bu ñu la wanan Niñ ko dugalee bagage yi, da nga naan lii xëjul ci oto. Buñ ko wàccee ne oto bi ko kuñ ko wax nga ne déedéet. Te ñoom ñooñu kenn nga ci dul sëfu otoom di ko sëf bam ne la Baay Faal bagage yi lii ngay sëf doy na. Jeex na rek lañ lay wax. Lii ngay sëf jeex na.
Sëñ Tuubaa la ñuy gis ñoom.
Te warwaay yooyu war nañoo am suñu warwaay bopp yoo xam ne liggéey bi fu mu soxlaa dem dinañ ko teg di ko ci dem.
Baay Faal xam nga am suñu warwaay bopp dëgg la. Mais xel war na cee mën a dal. Damaa nungoo ci benn mag. Mu ni dafa ñëw ni sëñ Abdou Lahad Mbacke, dama bëggoon nga ñaanal ma Yàlla defal may xéewal. Mu liggéey sëñ Tuubaa. Mu ne ami xéewal sëñ Tuubaa liggéey loolu moo ko gën. Yéen sëñ Tuubaa moo leen liggéey. Ñu tàmbaliwaat, ngeen tàmbale ci benn cafetière, def ko ñetti cafetière, dem ba ci siwo. Nañ ñëw ci bilan boobu ngeen xool yéen a ngi yéeg. Sëñ baa ngi leen di gën a yëkkati. Te yëggagut. Kon fi mu toll sax dem ba
sax sëñ Mor doguma la. Waaye foofu sëñ Moustapha Salim mii nga xamante ni dafay bàyyi Yàlla na ko suñ borom yokk ay leeram fa mu nekk ca barsax.
sunu sang bu tedd bi, waaw.
Da cee wax lu am solo ci loo xamante ni bari fan yee. Nii gis nga lii ñuy wax nii wërsëg. Sëñ Tuubaa amul joxe wërsëg, day joxe wërsëg la sëñ Tuubaa am.
Waaw.
Waaw, lii ñuy wax na ay xéewal ak sëñ Tuubaa lay joxe wu xéewal. Loolu lañu sëñ Tuubaa jox. Moo tax fi mu toll nii léeg-léeg nga gis màggal gi jub si wala dara, nit ñi naan màggal dëkk bi dafa dëgër, dafa def fekk moom maanaam sëriñ bi maanaam moom ajuwut ci amul jamono ju naqari.
sëñ bi yore màggalam.
Ndax sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci njaareem daan nañu wax naan sëñ bi bu dara ñëwee, bu dara bu lu bari këram, ci lay xam ne am na lu manqué ci réew mi.
Dëkk bi waaw.
Maanaam lu bari këram rek ci lay xamee ne am na lu manqué ci dëkk bi, ndax lépp lu manqué rek moom da koy am. Kon jërëjëf, bisimilah, ñu bàyyi la nga continuer.
Jërëjëf Mouride Baye Fall, dégg nga li mu wax de. Waaw.
Loolu lu wér la, ndax li koy firndeel mooy liggéey bi comme niñ ko waxee, ndax defe naa bañ koy doog a tàmbali ne nañ la benn cafetière, te defe naa màggalu daaw gi jàll ba ci Daaru Salaam gi ñu mujj def, defe naa biron welit yi ngay gis def nañ ci defe naa 70.
70.
Waaw, te xam naa ëpp na ko, ndax am na ay bërigo yu weex yooyu gis yoo xam ne benn bu ci ne lu gàtt gàtt dana def, boo ci doon def ndox dana ci def ñeenti paane ndox.
yu mag yi
Mooy 20 litres yi, bari ko diwlin 20 litres.
Waaw, yu 20 litres yi.
Am na ay lu mel
am nañ
saalu bu ndagg
yu gàtt.
Am nañ ci 70, mais am na yu gàtt yu ndaw yu am kubéer yu weex yi.
Weex yi, waaw.
Yi nga xam ne lu gàtt gàtt dana def ñeenti paane ndox.
Ñeenti paane, waaw.
Ndax yooyu am na yu ci nekkan, defe naa matut mat na 6 wala 7.
Wala 6 wala 7, waaw.
Wala 10 bërigo.
Waaw.
Amoon na ci. Te liñ tegale woon lépp ci bureau mat na 70. Loo xam ne bokkut ak li nga xam ne suñ góor mi leer na ko. Biñ ñu suba la màggal gi lañ installé, commencé di joxe ci koñ bi ak di joxe koo xam sa wërsëg nekk na ci nga daje ak moom. Ci Daaru Salaam ji jàll. Màggal Tuubaa gi jàll daaw, defe naa ñi ngi amoon 80 bërigo yooyu. Yu 20 litres yi ak yu weex yooyu ma lay wax mi ngi woon ci biir liggéey bi.
Tàmbale ci benn cafetière comme bi ñu yore.
Te bokkut nag meew mi nga xam ne si nii dañ koy def, te li meew mi jumaa ja lañ koy defaree ndax.
Mais meew mi yegg ci turu ñoo ko moom, meewum Daaru Salaam.
Waaw, meewum Daaru Salaam am na luñ ci kii bi sëngal bi sax xam naa danañ ñëw ci biir ca kanam.
Incha allah.
Bu ñëwee ba tournaal ba ñëwaat, ba ñu duggaat ci kafe ga, danañ dugal sëngal bi nga xam si nii moom kafe gi ak meew mi rek ñoo ko moom.
Meewum Daaru Salaam, xam nga café dama nangoo ci benn mag. Mu ne ko tedd ki bi mu nekkee Gabon, danaan toog ba yàgg mu xool tubaab bi, nasaraan bi. Ko yóbbuwoon foofu foog ni mën na koo sànq. Fekk boppam lay sànq. Kii li mu koy yóbbu moo ko arrangé. Ndax li mu bëggal jaam yi foofu la ko mën a amee. Nee na bu gisee rek tubaab bi léeg-léeg mbindaan mi ñëw servir ko café ci cafetière, ñëw xele ko ci kaas. Mu toog ba yàgg mu wax ci benn kenn ci mag ñi nekkoon ci wetam. Kee li muy jëfandikoo lu mu doon? Ñëw ko léeg café la. Mu ne jege moom mi nasaraan nga xam ne dafa nekk ci neexul Yàlla muy jëfandikoo léegi, lu tax mu koy jëfandikoo? Ñu ne pour xel mi dellu si mu cawar. Mu ne sàkkantuwaa man mi nga xam ne may liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Def ci mbóot. Café gi bàyyiwuñ ko Sénégal. Mais café Touba ngay dégg Côte d'Ivoire boo demee, Gabon café Touba, France café Touba.
Te sax li ci gën a doy waar, sëñ Mor, li ci gën a doy
Jege moom mi liggéey sëñ Touba, liggéeyal yonent bi, liggéeyal Yàlla, ah nga xam ne moo daa war a sawar ci di joxe. Tubaab bi nekk ca safaan di sawarloo xelam sax ki sàkkantuma moom ci la roofee mbóot café ñëw. Dëgg la, nañ sant Yàlla moo tax bi ñu gisee jotaay bi ngeen gàddu taramusi café bi, wax dëgg Yàlla xel dal na, ndaxte dañuy waxtaanee dara, ah ngay indi la nga xam ne moom ngay waxtaanee, jëmmal ko. Man bi ma ko naanee rek mën naa wax ne moo doon nelaw fi mu toll moom ba mujj 3 heures du matin laay nelaw, damay fanaanee naa fi la. Waaw, yéen nañ sant Yàlla bu baax. Ñu ngi leen di gërëm ci taxawaay bi mbokk yi, di leen xamal ni yéen a ngi teewlu seen rajo Baol Média 88.5 nekk ci Taba Caabi Mbàkke.
Tey ñu am mbégte lool dalal ñenn ci ay mbokki taalibe jaayante ngir Serigne Touba, xam kan mooy Serigne Touba ak Serigne Touba, xam ni dañ ko war a liggéeyal. Xam nga lam ñu defal dafa ñoo jomm. Lam ñu defal moom rek moo ko man. Du ndey, du baay, du maam. La mu daj ca coonaam yooya ak nattoom ya ngir suñu njëriñ rek, te fekku ci dara. Ñun la doon liggéeyal. Kon tey bu ñu ba xéewal yi ñëw koy war nañ ko mën a delloo njukkal. Le minimum c'est ça. Lii ngeen di def, da ngeen di dimbali gone yu ndaw yi nekk ci kanam, parce que nekk fii ci ay football ak nekk ci caaxaan, di jëw wala dugg loo xam ni da lay lor. Au lieu nga jël sa temps ak sa jot di ko def foofa, def ko ci liggéey Serigne Touba. Ay roykaay ngeen de. Yal na Yàlla sunu bi nangu seen jëf, yokk leen bu baax. Ñu ràññee ci Serigne Dame Samb, ñu koy wax Baye Fall, Serigne Gora Diop moom maam Cheikh Anta, Serigne Pape Fall moom maam Cheikh Anta, Serigne Mor Touré moom maam Cheikh Anta. Zikar, zikar mooy ñu tuuti, zikar mooy ñu tuuti, zikar ñu tàng doog ko ci débat bi.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Mustafa la ilaha illallah.
Jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraama Cheikh Rama Fall. Ay daw loo koy raw yi, baat boobu ci la góor Yàlla yi rawee. Yal na Yàlla sunu bi fay la, sàmm la sa kàddu fi nga bëgg a yegg, Yàlla ngeen fa yegg ci barke Sëriñ Touba, barke maam Cheikh Rama Fall. Waaw, barke maam Cheikh Rama Fall. Kontaan nañu. Ñu dikk ci li nga xam ni mooy daayira bi. Xam naa ni du yéen ñett rek, mbooloo la. Mbooloo mi, lu ngeen nemmeeku bu ñuy joxe seen addiya, dañ ci ànd ak mbégte. Sëñ Touba bokk liggéey def naa da ngay bëgg, da ngay bëgg de.
Wallaay sëñ Mor, loolu moo dëgg la, ndax yaakaar naa ni sëñ Ba Fall mi sax yor na liste bi, muy li nga xam ni mbokki taalibe yi jaayante nañ ko ci anam boo xam ni man mii daanaka maa yor carnet bi, maa koy bind. Ndeysaan sëñ Pape mi moom lañ koy jox. Waaye boo gisee comme li sëñ Pape doon wax léegi rek ci lay ñëwaat. Sëñ Tuubaa xamul jamono ju naqari. Sëñ Tuubaa moo ni wax ni sama tey june gàcceel na sama démb. Kon sëñ Tuubaa saa bu mbiram ñëwee rek da ngay mën a waat ni mbirum sëñ Tuubaa am tey mi mooy dàq mu démb. Loolu daa feeñ ci liggéey bii.
Alhamdulilah.
Ndax fiñ ci toll nii toll ñu fi woon daaw. Yaakaar na sëñ Pape ak daa mën nañ maa seere ci addi yi nga xamante ni Baay Faal yooyu ñu ngi koy jaayante. Ndax mbir bu fekkente ni sëñ Mor da nga koo sos, te li sëñ ku baax gi doon wax ni maanaam ñaw puso, bu fekkente ni da nga koy kii mboros te fasoo cat la, du am pas-pas.
Boo xëccee mu sopp.
Boo xëccee mu topp la. Waaye bu fekkente ni da nga koy ñëw fastaat ba loo boros, boo xëccee mu des fa. Kon lépp lu nit di dugg rek na ci dugge ak pas-pas. Mooy indi lii. Ndax lii bi ko daam di commencé ci cafetière café booba moom la woon, waaye bi mu doxee ba tey ba agsi fii, yaakaar naa toll na foo xam ni moom mii mënatu ko contrôler moom donc.
Il faut mu ànd ko mbooloo.
Il faut mu ànd ko mbooloo, te mbooloo mi tamit chaque jour saa bu ñu xëyee ñu ngi gën a dolli ko. Ndax moom mii yaakaar naa bi mu jógee Daaru Salaam am na fa ay nit ñoo xamante ni automatiquement li ñu ma njëkk a laaj mooy nan la ñuy def ko dugg ci daayira bi. Nga xam ni kon liggéey bi muy liggéey convaincre na leen. Ndax tey jii nii yaakaar naa mi ngi nii am na ci fu mu toll foo xam ni dem na ba oto yi sax mënuñu koo sëf.
Leen dafa neex tamit.
Waaw.
Jub. Nit ki nga koy jox, mu leer leen la nga koy jox, ma ngi koy def fa nga xam ne fa nga bëgg mu def ko.
Ci lu wér.
Loolu mooy sawarloo taalibe yi.
Wallaay wallaay.
Waaw, Pape foofu.
Waaw sëñ Pape.
Waaw, jërëjëf Serigne Mor Touré ci loolu nga dugal. Ndax jub moom doon na loo xamante ni lu ko gën a am solo ci taalibe wala boog ci jullit amul.
Parce que nit ku nekk, nit ñi fi mu toll nii, fi ñuy rawantee mooy ñu jub. Ca damay déglu léeg-léeg ci benn góor gu xorom lu muy wax. Nee na ku ñu wóolu yaa tax, ku ñu wóolu ba wóolootu na yaa tax.
Dëgg la.
Waaw, genn góor gu xorom.
Ay wolof yu xóot wante yu leer la nag.
Di bàyyi Mourou Mbaye Samb ca Masaalikul Jinaan, maa ngi koy nuyu di ko siyaare.
Am naa Baay Faal la.
Waaw, nee na ku ñu wóolu yaa tax, ku ñu wóolu ba wóolootuñ la yaa tax.
Ndeysaan, ku wér.
Kon nag loolu dafa doon loo xamante ni, sëñ Mor, lu am solo la.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga nit ñi, kenn moomu leen.
Dëgg la.
Nit ñi fi mu toll nii, kenn ku nekk da ngaa xippi say bët di xool. Am ngam xel, ndax sëñ Abdou Lahad daan na ko wax, nee na dee leen wax, bu ngeen di wax ak nii, dee leen wax ak ñoom leer naññ. Ndax li banki tànk bënk num xel.
Dëgg la.
Waaw, li banki tànk bënk num xel.
Am xel day dox de.
Waaw, nit ki moom mën naa bank say ay tànkam toog sa wet, waaye am xelam moom mënut a bank.
Mooy dox.
Déedéet.
Loo wax dina ko déglu.
Waaw.
Te sëñ Abdou Lahad nag daan na wax naan nit ki boo dee wax ak moom, te la nga bàyyi ci wax ji la gën a xam ci li ngay wax, boo dee wax ak moom na doon leer. Waaw.
Dëgg la.
Loolu nag damay ñëwaat nag ci li nga doon wax léegi ci gone yi. Niñ war a fonkewaate bis bii nii di màggal gi ak niñ ko war a jàppe. Ndax maa ngi déglu ci sëñ Rafa yi. Yàlla na Yàlla guddal fanam baax a baax. Ndax ku am solo la lu muy wax.
Bu baax.
Ndax barki démb damaa déglu mu ni màggal gii Cheikh Issa Diène wax na ko ni ko màggal gi fi ñaari màggal yi fi màggale. Nee na màggal gi de nit mën na cee duyee ba fees. Waaye nit mën na cee ñëw it naanum póotit.
Waaw.
Yaa koy déglu.
Waaw.
Nañu def ndànk bu baax.
Waaw, nañu def ndànk bu baax. Nit mën na cee duyee ba fees. Waaye nit mën na fee ñëw it naanum póotit yóbbaale. Ndax póotit mooy lan? Li ñuy raxase sa bakkaar yi ngay raxas ak li nga xamante ni moom la ñuy raxase ci yow. Nit ñëw def fi safaan, ñu sëf ko loolu mu ñibbeeg moom. Te sëñ Fallou Mbacke daan na wax naan nit ki Tuubaa gii ku fi xas ba defaroo kenn mootu laa yàq. Waaye ku fi xas ba yàqoo kenn mootu laa defar. Kon nag sëñ Mor ñu joxoon.
Nañ moytu.
Waaw, nañ moytu. Waaw, kon bisimilah.
Toujours nañu nekk ci ndigal sëñ bi rek. Li sëñ bëgg. Surtout nag man li ma ci jaaxal mooy sunu sang bi, yërmande ji.
Waaw, Cheikh Mamadou Mountakha kooku sax
day woote rek yóbbu moom, yërmande kese la.
Kooku sax Ma dimbali ma ci tuuti rek.
bu sañoon ñëppay dem àjjana.
Cheikh Mamadou Mountakha kooku jamono ji mu tombeel, maa ngi jégluwaat sax ci kàddu gi may jëlaat. Waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha fi mu tombeel, keneen ku fa tombeeloon ku dul moom dina am na nu muy demee ci yow. Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha, man fi ma njëkk a xalaate ni ñëpp xam ni mooy sëñ Tuubaa ci corona bi. Sëñ bi corona dañoo nit ñi dañ cee war a jàngataat.
Jàngate.
Lu wér.
Màggal gii biñ ñëwee dañ koy taxawal, mu ne leen sañu ma ko.
Moom laa dégg la, xoolal sëñ Mor. Gis nga corona, sëñ Mor, maanaam dañ cee war a defaat ab jàngat suñu diggante ak sëñ Mountakha. Nga xam ni wér nañu ni sëñ Tuubaa mi ñu doon wër mate na ko sëkk. Ca téye ko.
Moom la.
Ndax bu fekkoon matewu ko woon, kon yoonu murid dina bang bangi.
Xam nga bi ñu génnee màggal gi, jaxasoo bi bari woon.
Waaw.
Lekk sans raxasu.
Waaw.
Naan café xel li ñu ni bu ñu jegante. Gaa yi gën a jegante.
Waaw.
Xoosante ci seen biir.
Dara.
Ñu pare, médecin yi daje kër Serigne Touba gi def bilan daal ni zéro.
Zéro.
Wallaahi.
Ma ne Serigne Touba waay.
Moo tax man la sëñ Mountakha mooy sëñ Tuubaa ci lu wér. Da koo mën a sëkk.
Ba Baye Fall, ñu dikk ci benn kii, yow mel na ni xanaa café da nga ko doon jaay.
Waaw sëñ Mor nag, ñoo ngi tuubaat baax.
Waaw.
Liggéey café gi, suñ borom dañoo nattu ñun bi ñëw Ndakaaru 2002 lañ njëkk a ñëw Ndakaaru. 2001 Lañ njëkk ñëw Ndakaaru.
2001.
Booba ñu ngi profité dem di ci santaale sunu, mën naa ne sama tawu papa Serigne Ngom, ndax bi mu nekk ci daara sëñ Balla Fall, ñoom nag ñu ngi profité ci ñaan sëñ Modou Dieng Balla Fall, saa borom doole ay leeram.
Amiin.
Taas ci barkeem, yàggal Cheikh Mourtala Dieng mi nga xam ne moo toog toogaayu Serigne Balla Fall. Nga xam ne Magal Tuubaa gi lépp lu waay di wax wala lu waay di jëf ci ñoom, bu doon ci lu tubaab di joxe, dama leen di wax ci ñoom ngay dem ba jox la licence.
Autorisation.
Autorisation nga doog koo jël.
Dëgg la, dëgg la.
Suñ borom mi dimbali nu ba liggéey bi ñuy defit, suñ borom dogal na li nga xam ne moo ci génn jumaa ji, kër sëñ Balla Fall lay dem, kër Serigne Saliou Mbacké. Leneen li ci des lu muy bari bari ci biir jumaa lañ ko jox jaam Yàlla ba mu jeex.
Alhamdulilah.
Beneen bi ci des it mooy foofu bi ñëw Ndakaaru moom lañ fa fekk Serigne Ngom. Biñ ñëwee moo nàmpatal ñu ci boppam lu mat 3 fan 4 fan, ndax ginnaaw Yàlla buñ demee ba mën a liggéey nii ba nga xam ne duñ ànd ak suñ moroomu góor di ko di mu ñu doyalee ci ñàkk a nungoo liggéey wala ñàkk a sonn, dañ ko ciy sant, ndax ginnaaw Yàlla moo ko def ci ñun. Ndax bi mu jógee ci daara ji ay tuut tànk lañ.
Dëgg la.
Bi mag sama papa ne ko kër gaa ngoog.
Li ma doon doon tuutaak du ma ko fàtte.
Dëgg la.
Mu nàmpal ñu ci liggéey. Ak itam lan suñ papa nàmpal muy téye sa njàmbur, téye njàmbur, jàpp sa njàmbur, ak téye sa loxo, ak duggul sa yónnee woon nga maanu ci. Mu gën koo nàmpatal ci ñun, gën ñu caa dooleel.
Da ngeen a gore rek.
Ba keroog bi suñu waajur wàcceeb liggéey, maa ngi profité ci ñaanal sëñ Moustapha am sëñ Sidi Mouta, suñu borom yàggal ko fi.
Amiin yaa rabbi.
Ak sama sëriñ sëñ Moustapha Sylla, moom sëñ Madiamba Sylla. Keroog ba ñëwee ba ñu dénk mbooloo mi, man dama ne ko man sëriñ, ma ne ko ñun de ñàkkuñu bàyyi, yow yaa ñàkk. Keroog dafa jooy jooy métti.
Dëgg la.
Ndax ñun booba moom lañ xam. Man yéex na maa xam ne sama papa ab jarbaatam la. Damaa yaakaar ne doomam wala jar wala rakkam. Ba suñ borom dogal liggéey boobu, ay daal lañ doon jaay. Mujj ñu dem ba daal yi gisatuñu seen bopp. Ñul bëti ko di jaay fëgg jaay. Dem ba fëgg jaay bi dañ ko daan booleeg moom it, maanaam buñ demee ci koor gi, comme liggéey bi ñuy def nii, dañ koo aman fee ci HLM boo xaay ay ndogu la ñuy joxe moom it. Bu koor gi duggee, buñ ne talee weeru feeñ ba weer yi feeñaat, bët bi sax dañ segg bëri ko café joxe ko.
Koor.
Koor ba koor gi jeex. Moom it liggéey boobu HLM la nekk, Nooru Daara yi.
Te gratuitement ngeen koy def? Kenn du fay dara.
Gratuit.
Alhamdulilah.
Liggéey boobu bi Yàlla dogalee ñu ko defee koor gi, ma xam ne bu ñu ñëwee dañuy toog, ma ñëw xalaat ne fii de war na may def koor gi, ma segg sama cafetière teg ko nii ci mbedd mi, di téyewaale muritu Yàlla yi nga xam ne si nii léeg-léeg ñu bëgg fu ñu waxtaane. Ndax classe sëñ góor gi, sëñ Pape, bu ñu ñëwee di naan si meewum Darou Salaam wala café Touba.
Ci sëñ bi rek ngeen waxtaan.
Dañuy toog, sëñ bi nii, sëñ bi nii, wala liggéey sëñ bi nii, wala bu ñu defee nii sëñ bi nangam. Ñu di ko def, di ko def ba mu yàgg, benn góor Yàlla ñëw fa ne ma: "Yow de sa waay, sa café gi boo ñëw ci téyeer yi ci centre bi, da nga ñu dimbali, ndax ñun dañuy fanaan te dañuy bëgg café gu mel ni dañ ko mën a am." Yàlla dogal it ma essayé ko, ñu ngi ci profité ci wax mut sëy. Moom it déguisement yi nga gis keroog ba ñu taxaw liggéey, moo ma ne maa ko jànd gi jëmmi sëñ Saliou. Bépp buñ ci ñaw bu demoon 100 naa ko ñëw te du ci laaj dërëm.
Allah.
Ba yii nii ngay gis ñu sol ko, démb démb la ko ñaw.
Sëñ Tuubaa rek.
Démb démb la ko ñaw. Li ma doon yëkkati ko joxe yow Pape, daa lànk ne ma la ma la waxoon.
Murit Pastef.
La ma la waxoon la ma wax, bu doon junni it la ma la waxoon.
Jaayante rek.
Ma ne ko waaye sëñ Tuubaa amut fay, Yàlla la fay. Te bàyyi nañ ko ak moom. Biñ demee foofu di ko jaay it, suñ borom dogal ñu ci yaxantu ba li ma la doon wax léegi kon agsi na.
Waaw waaw.
Bi ñu dox di jaay di jaay noonu ba yàgg, suñ borom mi nga xam ne ci nammeelam daa nañ ci sunum xel cabax, ñu daan ne Café Touba foor na tàng na, yéen waa Touba ana ngeen, wala meewum Daru Salaam, laa ilaaha illallah Faal, Muhammadu Rasulullah, laa ilaaha illallah Faal, may sa biiga Kumba Faal, Café Touba foor na tàng na, yéen waa Touba ana ngeen, wala meewum Daru Salaam, laa ilaaha illallah Faal, Muhammadu Rasulullah. Loolu tam suñu borom tàbbal ko suñu xel. Ñu di ko doxantu, di ko wayantoo ba fi mu ne defe naa ba duggoon Colobane, boo nee Café Touba Boo nee ndaw yi sax koo war mu la wala meewum Daaru Salaam.
Touba tàng na. Ñu ne ana Dame Samba Baye Fall la. Alhamdulilah.
Suñ borom it def ci tawfeex.
Alhamdulilah.
Sëñ Abdou Karim borom Makkarim Allah, ñu dem siyaare ji ko. Di ci profité di ci nuyu waa daayira sëñ Abdou Karim, soppe yi sëñ Abdou Karim, daayira rafetal, di jiital jëwriñ Fallou Baara mu jàlle ci mboolem bi. Biñ ko siyaare jet, suñ borom dogal ñu wax ko ko, ma ne ko man ne Mbàkke damaa na man kafe gi ku ci naan rek say aajo faju, ku ci naan rek amug wér.
Amiin.
Te ma ci doon sàkku ñaan, mu daan ne ma noo ko waxee, ma daan ne ko Café Touba foor na tàng na, yéen waa Touba ana ngeen, wala meewum Daaru Salaam, laa ilaaha illallaah Faal, Muhammadu Rasulullah. Sëñ Abdou Karim daan na ma ginnaaw waxee ko nii, da ngay def café Touba, ma ne ko waaw. Mu ne ma nga def meewum Daaru Salaam, ma ne ko waaw. Mu ne ma da ngay def café boole ci, boole café gi ak meew mi, nga di ko jaayaale, mu gën a neex, dana neex, dana gën a murite. Ma ne ko waaw Mbàkke. Yàlla dogal ba ñu ci jógee màggalu Daaru Salaam lañ ci doon tegal semaine. Ba ñëwee Daaru Salaam, Màggal googu la fi mujj taw ba ànd na ngelaw lu métti ci waxtu timis.
Waaw waaw.
Bi muy ngelaw loolu. Ngelaw loolu ci suñ kaw la ko sotti, boobu ñuy defar meewum café Touba gi ak meewum Darou Salaam.
Ngeen taxaw nekk ci liggéey bi rek.
Ci digg Darou Salaam boobu ñu ngi ci pénc mi di ko defar ba ngelaw lay àjji. Bureau yi dama ne booy yi fexe leen sécurité bureau yi ba benn bu mu naaw. Kubéer yi ngeen def ko ci saako toog ci. Waaye ngelaw li muy ngelaw ngelaw yokk lu ñu suñu liggéey nag. Biñ noppee poussière bi ci biir kii xob yi de, waaye nag ginnaaw Yàlla Sëñ Tuubaa lañ doon liggéey, ku ci sotti woon essence, ku ci sotti woon maanaam posen, ñun dañu jàpp ne ku ci naan aajo ju faju.
Dëgg la, dëgg la, te dara du la.
Ndaxte ndigal la Sëñ Abdou Karim joxoon.
Waaw.
Ñii ñëw di liggéey ba ci tollu foofu. Sama xel nag Sëñ Abdou Karim de am na lu mu la waxoon. Kon màggal ak maam Cheikh Anta gi nga xam ne waa këram ñooy baas baas yi. War nga ko ko cee defal.
Allah.
Meew moom waxoon. Nga defal ko ko ci.
Waaw waaw.
Ci laay wëlbatiku jël café gi def ko meew mu neex. Keroog ñi doon naan am na ñooñ buñ déggee sama kàddu danañ ma seede. Dama ne leen lii liggéeyu Sëñ Abdou Karim la, café Sëñ Abdou Karim ak meewam moom lañ ko tuddee.
Mel na ni am na mbokk mu nekk ci ligne bi, bu ma jumul 88 la 628 19 05. Mbokk mi rëcc nañu, danañ ko dab dabaatal téléphone bi 88 628 19 05 wala 88 628 81 01, 88 628 19 05, 88 628 81 01. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Murid, ñoo ngi lay ziar bu baax. Te tur bi naka la?
Ah, kooku suñu mag la.
Baye Cheikh Seye. Baye Cheikh Seye, ah. Baye Cheikh, yëkkati kàddu gi tuuti, baal waay.
Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fallu.
Bëgg Fàllu, ñu man tamit bëgg Fàllu laa di, waaw. Maasal nun gi ñu bëgg Fàllu, waaw.
Waaw, ñu bëgg Fallu fi daje. Bëgg Fallu fi daje.
Baye Cheikh, ñu ngi lay ziar gay. Waaw.
Jotaay bi rafetlu nañ ko lool.
Ah, sant Yàlla.
Dégg na la di la wax dara jàmm ci Baol Média.
Alhamdulilah.
Sa gan ñoom itam ñu leen di ñaanal jàmm ñu ma ca yoon wa.
Amin.
Yàlla nga ca làq ngërëmu Sëñ Tuubaa lu wér.
Allahumma amin, allahumma amin.
Saa yi rek baatin.
Amin.
Yàlla ko Yàlla saxal ci seen dara.
Amin yaa rabbal alamin.
Ak yéen ñi leen dalal.
Amin, amin, amin.
Sët ya ak sëtaat ya ak sët ya ñëpp.
Allahumma amin, allahumma amin.
Njabootu Sëñ Tuubaa gu dëgg.
Ay waay Baye Cheikh, ay waay, yaa yéene.
Te ñu nangul leen.
Amin kay, amin kay, amin kay.
Mbir nag li nga ca nekk yaakaar ne. Li nga ca nekk ak bëggu kese la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Fekk dañ laa sant nga def ko, waaye nekkul sa bëgg dong la, dafa tolloog nag.
Ndigal la de. Ndigal la.
Aw fas sax boo koy jox ko, jox ko ka ko bëgg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mbir nag boo koy dénkaane, dénk ko nga xamante ne moom bëgg-bëggam la.
Dëgg la.
Da nga ca am lu la neex.
Dëgg la.
Ci biir am ko ca biti.
Dëgg la, dëgg la.
Kon dañoo gis ne moom café moomu, mbuut ja bari na lool. Booy guux guuxu kasam bismillaahi maxfiratullah. Ñaareel guux bi nga ne bismillaahi rahmatullah. Ñetteel bi nga ne bismillaahi ridwanullah. Insha Allah lu tubaab tolloon ci ab lim. Bi dee ak bi dund danañ la fay yool bu toll noonu am nga ci moom.
Macha Allah, macha Allah.
Ay waay,
lu wér la.
Alhamdulilah, Baye Cheikh.
Lu wér la.
Dëgg la, dëgg la.
Taxima naafal alima xaadal xadima ilal majaayi. Boo ko teglee ci kaasu kafe doo ko naan, loo ca soxla saafara, jàngoro ju mu doon dina saafara.
Alhamdulilah.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah.
Lu wér la moom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, Baye, dëgg la.
Kon lu mel noonu bu la Yàlla xiiree ci nga jóg di ko jëfe. Te jëf ji yow nga am ci yéene liggéey Sëñ Tuubaa. Fekk dañ laa liggéeyaloo ci ëttu Sëñ Tuubaa yi.
Waaw, Baye Cheikh, Baye Cheikh de ñu ngi profité foofu di jégaluwaat, waaye loolu nga wax de lu wér la, ndaxte café gi de ñun buñ ci nekkee, képp ku ci jëm si bëgg ci buñ koy liggéey pour mu jëm si jumaa ji, képp ku ci jëm te ñu leen yoroom njàpp doo duñ suñ xel duñu may nga laal.
Macha Allah.
Waaw, ba ci xam naa ne Loolu moom dan sëriñ bi lañ ko jaayanteel tey ci loolu la ñu dox.
Dëgg la.
Maa xam nga ne saa yu ngeen ko defee, ngeen ko liggéey. Bu ko nee laal, bu yortoon neex it mën naa laal kenn.
Ndeysaan. Ak saa
Ah waaw. Laa ilaaha illallaah.
Ay barke.
Waaw, ku ko guddil.
Waaw.
Mu boole lépp guddeeg bëccëg defal la ko.
Barke Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Wér.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin waay Cheikh Gaye, amiin waay.
Lu waay def.
Ay Gaye.
Jërëjëf yow it.
Gaye, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf.
Ñoo ngi koy sant bu baax Baye Cheikh Gaye.
Ndeysaan.
Yéenam rëy na lool, ñaanal na leen ñaan sët yi, doom yi ba ci sëtaat yi.
Yàlla nañu ko sama borom.
Yàlla nañ doon alali Sëriñ Tuubaa.
Yàlla guddal fanam moom it bu baax.
Xam nga man bu may ñaan, dama naan ñun, Sëriñ Tuubaa njëkk na ci ñun ba pare.
Waaw.
Dara ci àdduna mënuñoo këf bañ fàtte suñu sang.
Déedéet, bilaay.
Yàlla na doom yi raw.
Waaw.
Sët yi ak sëtaat yi ba Yàlla wal ko.
Amiin yaa rabbi.
Yow Sëñ Tuubaa daa neex de.
Waaw.
Sëñ Tuubaa.
Moo dàq lem de.
Ko taxamte ku nekk yaa xam kan mooy Sëñ Tuubaa. Barke Sëriñ Tuubaa. Nañ sant Baye Cheikh. Ñaanal la Yàlla. Waaw, am na mbokk nekk ci ligne bi, ñu jël mbokk moom. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ku baax, maa lay ziar sëñ bi.
Ñu ngi ziar baax.
Tur bi naka la?
Masaalikul Jinaan.
Ah.
Sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim Masaalikul Jinaan.
Ñu ngi ziar bu baax.
Borom jumaa ji, na nga def?
Sant Sëñ Tuubaa bu wér.
Waaw sax moo wóor de, moo wóor de, barke Sëñ Tuubaa.
Parce que ñu ngi ziare mbokki Baay Faal yooyu toog.
Waaw, kooku ci liggéey bi la.
Waaw.
Liggéey bi la bokk, bu Baay Faal la bokk.
Ziare sëñ Daam Baay Faal.
Waaw waaw. Ay waay.
Di ziare sëñ Góora.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar baax a baax.
Di la ziare tamit mbokk taalibe yooyu.
Sëñ Fall, Pape Fall ñoom.
Mbokki taalibe yooyu.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Mor Touré ñoom.
Ñi nga xamante ne Sëñ Mor Touré, ñu ngi lay ziare baax.
Bari si ñëpp rek.
Ñoo ngi ziar sëñ Xaadim borom jumaa ji.
Yàgg nañoo dégg di la dégg ci di waxtaan ci di wax ci sëriñ bi.
Kàddu
Waaw, man sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa rek.
Waaw, sëñ Lamp Fall la moom.
Waaw waaw, sëñ Tuubaa rek, waaw waaw.
Macha Allah.
Allahu
Ñu ngi lay ziar baax.
Waaw, di ziare mbokki taalibe yooyu nga dalal ñi nga xamante ne nii liggéey Sëñ Tuubaa rek ci la ñuy nekk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la bàyyi.
Waaw, dañoo nekk ci bërëb boo xamante ne nii muy Ndakaar dafa yaxantoo. Ñu ñëw fa nag di fa liggéeyal sëriñ bi.
Waaw waaw waaw, dëgg la.
Ñoom ñu doon suñuy jëwriñ ci liggéey bi.
Alhamdulilah.
Te suñu Dame Baye Fall moom nga xamante ne nii moom liggéey bi nga xamante ne nii mooy ahlu café bi.
Waaw waaw, dëgg la.
Mu ci liggéey liggéey bu am solo.
Alhamdulilah.
Ci jamono yi yàgg nag. Ba tey mu egg fii.
Dëgg la. Dëgg la.
Comme ni mu ko yaatale ne ci baraada la doore woon ba egg fii tey.
Nañ sant Yàlla.
Kon nag loolu moom dañ koy seereel, dañ la koy seereel ne la ñooñu nga xamante ni ñoom nga dalal tey jii.
Waaw waaw.
Liggéey Sëñ Tuubaa bi dong moo leen ñor.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Lépp lu leen waay jox, muy fukk muy juróom, jëmale wuñ ko seen poos, jëmale wuñ ko seen kër.
Dëgg la.
Ci liggéey Sëñ Tuubaa bi dañ ko jël.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ñooñu ay borom kër lañ yoo xamante ne nii chaque jour dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te li nga xamante ne nii ñoom li ñuy liggéey muy jëm seen kër, seen doole ñu lañ koy liggéeyal.
Dëgg la, dëgg la.
Lépp lu leen waay jox mu jëm ci sëriñ bi, ci foofu dañ ko ci delloowaat.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ay waay.
Loolu moom na ci mbokki taal bi yëpp seen xel daj.
Ay sëñ Xaadim, ñoo lay sant.
Lu leen waay jox ci Sëriñ Tuubaa la jëm, lu leen waay jox ci muy màggalu Daaru Salaam,
Magalu Daaru Musti.
Muy gàmmu yi, muy nga xamante ne nii Kazu Rajab, màggalu Tuubaa, Daaru Salaam, Mbàkke Kajoor yëpp.
Mbàkke Kajoor. Waaw waaw. Ay waay.
Duñ ci xàddi. Barke Sëriñ Tuubaa.
Ay waay, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax manoon nag ni kat dañoo nekk Ndakaaru, kat dañoo nekk dëkk boo xamante ni dañ fay ñëw ngir yaxantu.
Waaw waaw.
Liggéey yóbbu suñu bor.
Waaw.
Waaye ñoom dañ ko ci boole di chaque lu événement ba jot ñu ànd ko mbokki taalibe yi. Di ko laaj, di ko laaj, te képp ku lay laaj ci sëriñ bi da laa bëgg dimbali.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la, sama Dëgg la, dëgg la.
Sëriñ Tuubaa moo leen liggéeyloo. Sëriñ Tuubaa moom kum liggéeyloo rek, dina la jox, dina la jox.
Da nga ko war a defee, da nga ko war a defee, da nga ko war a defee.
Sëriñ Tuubaa.
Lay Baye Xaadim.
Waaw, ñoom dañ ci am.
Ñu jël mbokk moomu, waaw.
Day barke Sëriñ Tuubaa.
Ay waay, sëñ
Kontaan nañ ci am lool.
Waaw.
Waaw, dañoo ne ci màggal gi nii, màggal gi xat-xataayu jamono ji, waaye.
Waaw.
Barke Sëriñ Tuubaa, suñ booba léegi ci émission bi la ñuy topp. Ñu koy topp baax a baax.
Ñoo ngi lay sant sëñ Xaadim.
Ndax ñun lu dul sëriñ bi ñoruñ.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lépp luñ mën a nab nab di ci xet bi xee di ci lu ñu am rek sëriñ bi la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñun duñ ci dara. Sëriñ Tuubaa moo ñu liggéeyloo.
Moo ñu liggéey loo, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Wóor na Yàlla, kon nag ku Sëriñ Tuubaa liggéeyloo da nga am tawfeex, da ngaa war tawfeex la.
Waaw.
Jërëjëf.
Ñun dañu am tawfeex ak ñi àndal liggéey bi yëpp rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kontaan nañ ci baax a baax a baax a baax, di ñaan rek fépp fu ñuy dégg ahlu café gi.
Waaw.
Muy gën di jëm ci kanam barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin, amiin, Maam Xaadim, amiin.
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, mbokki taalibe yëpp nañ ci jàpp ci ahlu café gi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Lépp lu leen waay jox ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi lañ ko jëmee.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, dara gën a wóor nit ñëw ci bërëb Sëriñ Tuubaa bi ñu lay jox café di la jox meew. Waaw, ci doonoon ay ndaw yoo xam ne dañ nii mënoon nañoo dem nekk leneen.
Dëgg la.
Ku ne man.
Sëñ Xaadim, ñoo ngi koy sant ba sëñ Xaadim nan la.
Sëñ Xaadim Ngom.
Xaadim Ngom.
Ñu jël mbokk moomu, am na mbokk mu yëngatu léegi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ku baax, na nga def ay?
Ñu sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la, sama sëriñ?
Ibrahima Fall.
Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, waay waay, borom turu màgg wi.
Waaw, mag baa ngoog.
Borom turu màgg waa ngoog de. Ay ay, Cheikh Ibrahima, na nga def?
Borom Mbuur.
Ibrahima Fall.
Ibrahima Fall, borom turu màgg wi.
Waaw, ñu siyaar bu baax a baax sunu gan ñooñu nga dalal tey.
Waaw, dëgg la, dëgg la, Cheikh Ibrahima.
Bisimilah.
Bisimilah, Cheikh Ibrahima, maa lay dégg, waaw.
Man ñu ngi siyaar bu baax suñu gan ñooñu nga dalal tey di suñu nijaay Dame Samb ak suñu papa ak suñu rakk.
Yàlla na Yàlla nangu ziar ak sëñ Gora.
Di rafetlu bu baax seen waxtaan am solo bi nga xam ni jàllale nañ ko fi.
Ma dëgg la, dëgg la, dëgg la. Allo, sëñ Ibrahima.
Ak sëñ Gora, waaw.
Waaw, bisimilah.
Sëñ Gora ndongal maam si Anta, waaw. Sëñ Gora Diop.
Ñu ngi dégg bu baax ci seen waxtaan bi fi jàll lool.
Ay waay, ay waay, sant Yàlla bu baax, sëñ Ibrahima, jërëjëf waay Fall.
Dañoo kontaan wallaahi ba mënuñu cee wax, wax dëgg Yàlla. Ndax liggéey bi dafa am solo ba daanaka comme ni ñu ko waxee rek, ndax Yàlla ak Sëñ Tuubaa rek tax ñuy liggéey moom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndax kenn ku ci nekk li ngay doxal ci sa kër, ñun ñi xam nañ leen bu baax. Kenn Baat Fall moom moo topp ci man, sama rakk la ñu ko ci man.
Alhamdulilah.
Yaa daan xam moom ak sëñ Gora moom, ñoom ñëpp xam naa leen bu baax.
Waaw,
Jërëjëf sëñ Ibrahima.
Loolu ñu wax moom, ñun xëy na mosuñu ci seere ndax jigéen buñ leen jige, waaye xam nañ ko bu baax a baax ni liggéey Sëñ Tuubaa rek leen di ñor.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Lépp koy xam nañ lépp.
Ndax ku ci nekk la nga occupé, wax dëgg Yàlla, boo dee yamoon da nga naa sax bu doon Sëñ Tuubaa da nga naa mënoo koo boole ak leneen.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Cheikh Ibrahima, ñu jël mbokk moomu, sama technicien sëñ Fallou Fall, ñu ngi lay sant ci complicité technique bi, di sant mu Diop Diatta mi yore image bi. Waaw, sëñ Ibrahima, salaamaaleykum mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Ku baax, maa ngi lay ziar. Tur bi naka la, sama sëriñ?
Moustapha Dieng, Daaru Baaxum, ndongal Daaru Baaxum.
Sëñ Moustapha Dieng, borom Daaru Xuddoos Dieng.
Daaru Baaxum.
Waaw, sëñ Mourou Moustapha lañ ko tuddee, moo tax ma ne ko borom. Waaw, Moustapha Dieng.
Nakay tey?
Sant Dieng, Dieng, Dieng.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di ziar sëñ Dame Samb.
Xam naa dañu jël nuyoo si waa kër sëñ Baasa boo xam ñëpp teg ko ci yow nga jàll leen ko dooru boo.
Waaw, Daaru Baaxum, waaw.
Ak soppe yi ak xarit yi ak ñëpp rek.
Waaw.
Di leen ñaanal ngërëmu sëriñ bi ak tawfeex.
Waaye sëñ Moustapha, li gën a yéeme ci liggéey bi de.
Sëriñ Gora bu ñu fàtte, Ndeye bu ñu fàtte ko sëñ Dame.
Amiin, amiin.
Moustapha.
Dañ ma sant te yow borom baax nga kii.
Sëñ Moustapha Dieng mel na ni wuy ma dañ doon njëkkantu de.
Kilifa la.
Waaw, kilifa la.
Kilifa la bu baax la.
Waaw.
Ba noppi. Li gën a yéeme ci liggéey bi, biñ jógee di jël war waay wu ñu indi fii. Daanaka wax nañu lu mat juróom benn oto bu ñu wax nga gàntal. Kii ñu indi ci otom. Sëñ Lo Daaru Salaam ji waa kër sëñ Faasa Baaxum ñooñu sëñ Góora Baaxum.
Waaw.
Maa ngi ko ciy profité di ko ñaanal moom mi mooy jëriñam.
Mooy jëwriñ.
Mooy jëwriñam.
Moo ma boole woon ak kooku ci café.
Salaamaaleykum mbokk mi, ñu jël kooku après dikk. Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Ku baax, maa lay ziar jëwriñ.
Waaw, Bas borom daaru la di wootee fii Mbàkke Bawol.
Waaw, bisimilah, yëkkati kàddu gi tuuti, baal ma.
Ma ne Bas borom daaru la di wootee fii Mbàkke Bawol.
Waaw, sëñ Ba Samb.
Ba Samb, waaw.
Waaw, di rafetlu émission bu baax a baax.
Samb, Samb, ñoo ngi lay ziar, Samb Basiir waay.
Sama mag la.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu, Yàlla fay waay.
Waaw, kii di woote Bas borom daaru la.
Bas borom daaru nee na kii, nee na Baye Fall, nee na magam nga.
Waaw, Bas borom daaru mooy woote, waaw, sama rakk la.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom loolu mu nekk moom nekk ci moom, wax dëgg Yàlla. Ñun ñi ay bokkam dañoo xam ne Yàlla moo ko ci kii, Yàlla moo ko ci xiir daal.
Waaw, sëñ Tuubaa la, sëñ Tuubaa koy bëgg dimbali
Waaw, te xam nañ ne liggéey la bu baax it boo xamee ne boo amee sa mbokk mu nekk ci liggéey bu baax.
Da ngay sant.
Bu ci liggéeyal Yàlla da ngay sant ak yonentam, moom li mu nekk dañoo xam ne Yàlla ak yonentam rek moo tax mu nekk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la waay.
Ndax coono bi mu ciy daj ak li mu ciy jànkonteel, te ñi nga xam ne liggéeyal sëriñ bi rek moo ko ci dugal. Waaw, moom ñu ngi ko àndal ñëpp, Yàlla na Yàlla saa borom dogal ñu daj fay sëriñ bi.
Amiin yaa rabbi.
Ndax màggal yooyu mu la wax yëpp noonu la koy defee, da ciy def kéemtalaay kàttanam.
Dëgg la, dëgg la.
Ngir lépp bëgg taaral bis Sëriñ Tuubaa yi, ndax bis yi nekk ci yoonu murid yëpp bis Sëriñ Tuubaa la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, te bis bu mu ci doon rek da ciy dem def ci def kéemtalaay kàttanam loo xam ne si nii coono yi ci daj ñun ñëpp ay bokkam xam nañ ni mu ci mel. Waaw, doon jàmbaar trop nag. Wax dëgg fa Yàlla, li ñuy wax dëgg-dëgg Baay Faal moom moo nekk ci moom.
Waaw, oyof na, jàmbaar la, bëgg na lu baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ku mën a dox ak bokk la tamit.
Alhamdulilah.
Waaw, moom daal wax dëgg Yàlla moom xam nga nit moom mënut a wax ci mbokkam, ndax su waxee dañuy wax doon mbokkam daal.
Daa jéng,
Dëgg la.
Waaye Yàlla su borom seere na bu doon dul suñ mbokk sax tañ gis ci moom qualité yi nga xam ne moom la gis ci moom.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, dañ ko ci ñëwee, man dama ko am na lu ma ko ñëwee sax loo xam ne du ma ko wax nii ci rajo bi.
Man bu ma sañoon am rakk ji mel ni moom, bu ma sañoon am rakk ji mel ni moom.
Waaw, moom ñu ngi ko àndal liggéey bi ñëpp, man damaa xam liggéey bi ñu ngi ciy jànkonteel.
Waaw.
Non.
Waaw, tey liggéeyal Yàlla ak yonante bi ak Sëñ Tuubaa fi doon yombul.
Dëgg la, dëgg la. ci jamono ji
Ndax nit ñi moom léegi liggéey bu mën a doon te payub àdduna amul, payub àdduna gis maanaam nekkul pay gi, nekkul immédiatement lu ñu téye seen loxo rek. Duñ ci sawar.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Comme sama classe gi daanaka ci leen nekk rek jaay gis bénéfice bi ci sensé rek daanaka gis nga. Waaw, waaye yow nga nekk ci liggéey boo xam ne lay wir na liggéey bi dañ ci liggéeyal Yàlla ak yonante bi Sëriñ Tuubaa, dañ ci daj coono bu métti di ko ci jànkonteel. Ñaata doomu aadama lay servir café ci màggal Tuubaa bi?
Dëgg la.
Ay bërigo yu bërigo lay segg yóbbu ko foofu noonu ci jumaa ji.
Dëgg la, dëgg la.
Di ko nga xam ne xataayu màggal gi, coono boobu rek nga fexe ba yóbbu ko foofu di ko jox murid yi ba ci guddi màggal gi yëpp. Waaw, moom daal liggéeyam boobu noonu Yàlla na Yàlla suñu borom barkeel ko te dugal ñu ci biir.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, ak yéen ñi nga xam ne yéen a ko dalee ci rajo bi ngir fësal liggéey bii.
Amiin, amiin.
Yàlla na suñu borom yëkkati rajo bi muy Baol Média.
Amiin.
Di ñaanal li ko dale ci mujj caat ba ci ñi nga xam ne ñoo gën a suufe ñëpp.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ci barke yonante bi kontaan bu baax a baax.
Ñoo la gën a dégg Samb.
Fi mu nekk rek yéen lañ fa nekkal bas. Ñoo ngi lay yóbbante nuyu sëñ gépp rek.
Xam nga sëñ Bassirou Ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Sëñ Touba dañoo sonnal. Moo tax luñ ko sonnal tamit mënuñoo Waaw.
dab wallaahi.
Sëñ Tuubaa kay
Sëñ Mor, maa ngi profité di ci ñaanal maanaam sëñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne si nii moo doon xalifa borom daal ba wàcc.
Waaw.
Ndeysaan kii doon woote.
Ba Samb.
Sama mag la ba pare, moom lañ joxoon sëñ Bas, moo ko jàngal yar ko. Moo doon ab safooram. Sëñ Bas la dawalal ba mu xëy yeewee ko mu ñëw fii Mbàkke bitig ma ngi woon foofu, moom laa doon woo noonu.
Alhamdulilah.
Doon suñ doom yi ki nga xam ne si ne moo doon suñu xalifa dëkk ki mu doon tudd léegi ci mu yóbbaale waa Càmbeen gépp. Muy Serigne Balla Samb. Moom doon suñ kilifa gu baax, gu yaatu, goo xam ne moom it ndeysaan lépp loo bëgg rek. Donte kon loo xam ne si ni leen dana la naxtaan. Di wan la ci sa bëgg ba jubbanti la ba nga aw ci yoon wa waraaw. Te it njabootu mboolem ku dëkkan Càmbeen, ñi sant bi, ñi sant Njaay, ñi sant Saw, ak ñi sant mboolem ku fa dëkkan daal rek. Wala li ko wër. Di ci sant Serigne Darou Touré Ndogol. Touré Ndogol. Bi may ñëw rek, wallaahi azim, ci suba la mu jëm wakaal. Caay taalibe am na ñoo xam ne tey boo leen ne sëñ bi ak ma wakaal, ñoom dañ naan sëñ bi est-ce que dana wakaal.
Am na jotu Am na jotu vocal, waaw.
Barki sëñ bi boole ko di mu woo téléphone. Xam
Daa xam liggéey bi nga nekk. Asalaamaaleykum.
May ci téléphone bi ñu coupé ko.
Salaamaaleykum mbokk mi.
Ñu gën a leeral doomu aadama yi bu kii jàllee.
Mbokk mi, salaamaaleykum.
Bu baax a baax a baax.
Maa lay jaar bu baax.
Na ngeen def ak coono yi.
Sant Serigne Touba bu baax rek.
Sëñ Moussa Dieng.
Yàlla yàgg te gën a sedd xol.
Sëñ Moustapha mi doon woote la.
Sëñ Moussa Dieng la.
Sëñ Moustapha, bisimilah Dieng. Sëñ Moustapha.
Yaram ñu ngi ziar bu baax.
Sëñ Moustapha, ñaanal bu baax de, gars yi nee nañ borom baax nga de, da ngay nëbbatu rek.
Na ngeen def ak coono yi.
Sant sëñ Touba rek, sant sëñ Touba rek.
Yàlla yàgg te gën a sedd xol.
Allahumma amiin, allahumma amiin waay Dieng.
Yàlla barkeel.
Allahumma amiin, amiin Dieng, amiin Dieng.
Yokk rajo bi bu baax a baax a baax a baax a baax.
Allahumma amiin, allahumma amiin Dieng.
Lépp daje ci ngërëmul sëriñ.
Allahumma amiin Dieng, amiin Dieng.
Ñu ngi ziare suñu jaam sàmm ak suñu góor a Jóob moomu.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax sëñ Moussa.
Sëñ Pape Fall, waaw.
Yàlla na Yàlla barkeelal leen bu baax a baax a baax.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Ñu bokk koy amiin.